Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi muxilli maxaasina sunnati almuhammadiya bi durari axbaariha wa mujilli mayaamina siirati nabawiya an gurari aathaariha. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi, comme ni ngeen ko annoncé woon, te mooy fas yéene nettali dunduk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk nettali boo xam ne ni nag dina yaatu lool, waaye dina am solo lool. Bu ngeen ñu toppee ci épisode 1 ba ci épisode bu mujj bi, di ngeen xam lu baree bari ci ak dundam, ndax dañoo fas yéene tibbee histoire yi nga xam ne moom la ñu nettali ci ay téere yu fasantikoo. Ñu war ko tënk nag ci ñetti étape. Étape bu njëkk bi mooy la ko dalee ci Abdullahi mi waajuram ak Amina, ak ginnaaw bi nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gane na jamono, xew-xew yi nga xam ne moo fi am ba ni muy amee 40 ans, nga xam ne ci lañ ko yebal. Deuxième étape bi mooy bi nga xamee ne nag Yàlla yebal na ko, situation bi nga xam ne moom la doon dund ca Makkatal Mukarrama. Troisième étape bi nag mooy ginnaaw bi nga xam ne Yàlla digal na ko mu gàddaay ba mu dem nag Madinatu Munawwara, ak dundam ca foofu noonu, ak xare yi nga xamee ne tamit amal na ko ca diir ba mu nekk Madinatu Munawwara ba ni mu fi jógee sallallahu alayhi wa sallam dem ñibbi aljanna. Ñu war koo dooree nag ci waajuram Abdullahi mi nga xam ne doomi Abdul Muttalib la. Abdullahi mi nga xam ne nag moom mooy waajuram, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom dañ koo naroon a rendi. Moom Abdul Muttalib dafa waxoon ne bu ma amee lu mat 10 doom, dinaa rendi kenn ca doom yooyu noonu, nësër naa ngir rendi kenn ca doom yooyu noonu, defal ko Yàlla. Moom Abdul Muttalib nag, bi nga xamee ne nag am na 10 doom nag, mu war a nag def tirage bi ngir xool kan la war a rendi. Abdul Muttalib nag mi nga amoon 16 doom, 10 yi di ay góor, 6 yi di ay jigéen. 10 yu góor yi mooy Abbas ak Hamza ak Abdullahi ak Abu Talib ak Zubayr ak Xaaris ak Xajl ak Muqawim ak Diraar ak Abu Lahab. Bu dee 6 yu jigéen yi mooy Safiya ak Ummu Hakim ak Atika ak Umayma ak Arawa ak Barra. Noonu nag bi nga xamee ne mat nañ 10 nag, seen baay Abdul Muttalib daal leen xibaar la nga xam ne moom la nazaroon, daal leen di woo nag pour ñu matal kóllëre googu noonu ngir Yàlla. Ñi daal ci koy topp, ñi daal ne ko: "Yow sunu baay, naka la ñuy def nag léegi?" Mu daat ne: "Kenn ku nekk ci yéen na jël ab bant bind ci turam, bu ko defee nag ngeen indil ma bant yëpp." Ñi daal koy indil seen baay nag. Seen baay Abdul Muttalib daal di jël bant yi, dugg ak moom ci kaaba gi, ñëw ci Xubal, ci fi nga xamee ne fi la ñuy teg flèche yi ngir jaxase ko, xool ba xam kan mooy génn ci tirage bi. Bi nga xamee ne def ne tirage bi nag, mu daal di génn bant bi nga xam ne turu Abdullahi moo ci nekk. Kon nga xam ne léegi Abdullahi, doomam bi gën a ndaw, nga xam ne moom la gën a bëgg ci doomam bi, moom la war a rendi. Noonu nag mu ñëw nag bëgg koo rendi. Waa Xuraysh daal di ne ko: "Yow Abdul Muttalib, lan nga bëgg rendi ko?" Mu ne ko: "Waaw, dama koy rendi." Ñi daan ne ko: "Déedéet, bu ko rendi, ndax saa yoo xamee ni rendi ko, ku amati doom da koy rendi, te boobaa nit dootu fi desati, ku jur doom da koy rendi, kon nag bu ko rendi." Mu daan ne ko: "Nu may def?" Ñi daan ne ko: "Da ngay dem ca Xijaas, am na benn gisaanekat bu jigéen bu nekk foofu noonu, boo demee nga laaj ko solution." Noonu nag ñi daal di ñëw nag Xijaas. Bi ñëwee, ñi daal di ko koy laaj, daal ne ko nag: "Man de dama bëggoon a rendi kenn ci sama doom yi, te bi ma defee tirage au sort bi, gis naa ne dafa jublu ci doom ji nga xam ne moom laa gën a sopp. Bëggoon naa ko rendi sax, waaye dañ maa yebal ci yow pour nga jox ma conseil, waaye loo ma wax rek loolu laay def." Noonu nag gisaanekat bi dal dina ko: "Da ngay teg 10 gileem, nga teg sa doom jooju noonu nga xam ne moom nga bëgg a rendi te mooy Abdullahi, nga def nag tirage. Bu fekkee tirage bi dafa génn ci Abdullahi, nga yokk 10 gileem. Saa yoo ko defee nag ba baa muy jëm ci gileem yi nag, nga doog a bàyyi." Noonu saa yu génnee bant rek, bant bi daal di nekk bosu Abdullahi. Noonu mu daal di dolli 10 gileem. Saa yu génnee bant bi nekk bantu Abdullahi, mu génnee 10 gileem. Mu def ko noonu ba gileem yi mat 100 gileem. Bi mu génnewaatee nag, bant bi daal di nekk bantu gileem yi, mu féete ci gileem yi. Mu xam ne kon nag 100 gileem yi nii la war a loj, mu war a nekk njotu ko Abdullahi mi nga xam ne dañ ko waroon a rendi. Noonu nag mu daal di loj nag 100 gileem yi, daal di koy yóbbu nag ca gannaaw ca àll ba, sànni ko fa pour ndegment yi mën koo dundee. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan: "Ana ibnu zabihayni", man maay doomi ñaar ñi nga xam ne ñoom lañu naroon a rendi. Kenn ki mooy Ismaayila bi nga xam ne Ibrahima da ko naroon a rendi te Yàlla doon ko nattu ba mujj gi Yàlla wottee ko am xar, jëlee ko ci aljanna, jox ko Jibril mu indi ko, ak tamit Abdullahi mi nga xam ne it Dañ ko naroon a rendi bañ rançonné ko ci 100 gileem. Abdullahi moomu nag, histoire mariage am ak soxna Amina am na benn anecdote. Mooy dañoo wax ne dafa am benn bis Abdul Muttalib ànd ak Abdullahi di dem, dal di romb ci kaaba gi benn jigéen gu ñuy wax Xatila. Xatila nag mbokkum Waraqat ibnu Nawfal la. Noonu Xatila bi mu gisee Abdullahi mu ànd ak baayam Abdul Muttalib, mu ne ko: "Boo ma takkee soxna de, ma jox la lu toll ne lañ la jotee woon", mooy 100 gileem ya nga xam ne moom lañ ko rançonné woon. Mu ne ko: "Boo ma takkee, ma jox la 100 gileem." Noonu la Abdullahi daal ne ko: "Man lu sama papa wax rek loolu laa wax, du ma jiyoo ak sama papa." Abdullahi nag dañoo wax ne ci jamono boobu noonu moom moo nekkoon ki gën a taaru ci Quraysh. Waaye tamit Xatila moomu, li taxoon mu ko doon demandé mariage mooy dafa am benn gisaanekat bu ne ko dana am benn yonente boo xam ne ni dina juddu ci xeet wi nii. Léegi nag moom mu jàpp ne daal yonente boobu noonu ci Abdullahi lay bàyyi ko, ba tax mu koy demandé mariage. Noonu nag la Abdullahi continuer ak baayam Abdul Muttalib, ñi daal di continuer romb kaaba gi daal di dem. Fekk ne bi ñuy dem ñi ngi jëmoon nag ca kër Wahb, Wahb mi nga xam ne moom mooy bàyyi Amina, ndax booba Abdul Muttalib dafa demoon doon ñaanali soxna Abdullahi ca Wahb pour mu may doomam Amina kii di Abdullahi. Noonu nag bi ñu ñëwee ci Wahb, Abdul Muttalib daal di koy ñaan soxna Amina pour Abdullahi. Wahb nag daal di ko koy may. Amina moomu nag mook doomam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay mbokk lañ, ndax Amina doomi Wahb la, Wahb doomi Abdu Manaaf la. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom maamaatam, arrière grand père am, te mooy Hachim, doomi Abdu Manaaf la. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waajuram Amina ay mbokk lañ, ñoo bokk ascendance, ñoom ñëpp seen maam yi day dellu ci Abdu Manaaf. Noonu nag ñu daal di may kon soxna Amina Abdullahi. Bi nga xamee ne nag Amina ëmb na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax nañ ne booba li jigéen daan yëg ci buy ëmb te mooy biir bu diis, boobu daawu ko yëg. Soxna Amina moom ci boppam nettali na ne léegi-léegi dama daan tëdd, nit ñëw ne ma: "Est-ce que xam nga ne dangaa ëmb?" Ma ne ko: "Déedéet." Kon foofa Yàlla wane na fa kimtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nekk gi nar a nekk sangu jamono. Bi nga xamee ne it juddu na noonu nag, soxna Amina daal di ko koy yóbbul maamam Abdul Muttalib, daal di ko koy bëggale ne ko am nga sët. Noonu nag maamam Abdul Muttalib daal di koy tuddee ko nag Muhammad. Mu nekk tur woo xam ne nag tur wu raar la woon woo xam ne nii arab yi xamuñu ko woon. Abdul Muttalib nag wax nañ ne li tax mu tuddee ko Muhammad mooy dafa am benn bis mu tëdd ba xaaju guddi, gént benn chaîne xaalis génnee ci ginnaawam. Bi mu génnee ci ginnaawam nag, noonu chaîne bi daal di def benn cat bu jëm ci kaw asamaan si, ak beneen cat bu jëm penku, ak beneen cat bu jëm soowu, ak beneen cat boo xam ne nii dafa jëm suuf. Noonu chaîne bi daal di jékki-jékki daal di soppiku nekk ak garab, xob bu nekk ci garab gi daal di am leer. Noonu nag bi nga xamee ne nettali na gént gi, ñi daal di ko koy interpréter, daal dina ko loolu de li muy tekki mooy di nga am sët boo xam ne nii dina nekk sangu penku ak soowu, waaye asamaan dinañ ko sant, suuf dinañ ko sant. Loolu waral bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane na jamono, maamam Abdul Muttalib daal di koy tuddee Muhammad. Maamaatam nag, arrière grand père am te mooy Hachim, wax nañ ne moom mi ngi tudd Amr. Moom Hachim nag moom moo féete woon as siqaaya wa rifaada. Ar rifaada mooy ñam wi nga xam ne moom la waa Quraysh daan réserver ñi nga xam ne ñoom ñooy xujaaj yi. As siqaaya nag mooy mandal gi ñu daan mandal ujaaj yi, di leen jox ndox ñi naan. Wax nañ ne Hachim moom noonu moom moo ko féetewoo woon. Ndax liggéeyu aj gi ak liggéeyu kaaba gi, giir yi nekkoon ci biir Quraysh dañ koo sédd woon ci seen biir, ku nekk yor benn fonction. Ñi nga xam ne ñoom ñooy Banu Abdu Manaaf nag, ñoom ñoo féetewoo woon siqaaya ak rifaada. Te jamono boobu Banu Abdu Manaaf, Hachim moo leen jiite woon. Hachim nag moom wax nañ ne ab bis dafa génn jëm Saam di yaxantu ji. Noonu nag mu daal di jaar Madinatul Munawwara. Foofu fa la marié wu ak ku ñu wax Salma bintu Amr. Bi marié wu ak moom, mu daal di sax Madina ba ci yàgg mu génn fa jëm Saam. Bi mu jëmee Saam, mu daal di jaar Gaza te mooy Xasa. Foofu noonu fa la faatoo, mu nekkoon ci atum 497. Soxna Amina mi nga xam ne nag moom mooy wayjur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax nañ ne moom moo gënoon a kawe daraja ci Quraysh, gënoon faa tamit kawe askan. Abdullahi mi nga xam ne moom mooy borom këram tey, moom moo gënoon a taaru ci Quraysh. Waaye Abdullahi moomu nag nga xam ne moom mooy wayjur yonent bi, moom guddutoon fan. Moom wayjuram Abdul Muttalib da ko yónni woon Madinatu Munawwara tàndarma.
Bi mu demee foofu noonu, foofa la faatoo. Bi mu faatoo nag, ñi daal di koy denc foofa ci ay nijaayam ca Yasrib, te mooy Madinatul Munawwara. Bi nga xamee ne nag ci la faatu, wax nañ ne boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoogutoon. Am nañu ne sax juddoon na ba am 28 weer. Moom yonent bi nag mi ngi gane jamono ci atum 571 ci atum tubaab, dëppook suba ak altine ci 12 ci weeru gàmmu, te mooy rabiul awwal. Wax nañ ne nag li tax mu juddu fajar mooy bëccëg ak guddi dañ ko doon xëccoo, noonu nag fajar daat ne kon man maa koy jël. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi gane jamono ci fajaruk altine ci 12 ci rabiul awwal, te mooy weeru gàmmu. Moom nag turam dëgg mooy Muhammad, waajuram tudd Abdullahi, Abdullahi waajuram Abdul Muttalib, Abdul Muttalib waajuram Hashim, Hashim waajuram Abdu Manaaf, Abdu Manaaf doomi Muxiira, Muxiira doomi Qusay, Qusay doomi Kilaab, Kilaab doomi Murra, Murra doomi Kaabu, Kaabu doomi Luay, Luay doomi Xaalib, Xaalib doomi Fihr. Fihr moomu nag moom lañuy askanalee giiru Quraysh. Fihr moomu di doomi Malik, Malik di doomi Nadr, Nadr di doomi Kinaana, Kinaana di doomi Xusayma, Xusayma doomi Mudrika, Mudrika doomi Ilias, Ilias doomi Mudar, Mudar doomi Nizar, Nizar doomi Maad, Maad doomi Adnaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam it waxoon ne bu ñu limee samay maam ba agsi ci Adnaan nañ yem foofu, ku ca dolli dara rek wax nga lu du dëgg. At mi nga xam ne nag ci la gën a jamono ñu ngi koy wax atum ñay, mooy at mi nga xam ne histoire Abraha bi nga xamee ne mi ngi ñëw ci di màbb ci kaaba gi, ca at moom la amee woon. Histoire Abraha bi muy màbb ci kaaba gi moo jiitu juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax histoire boobu mi nga amoon ci Muharram njëkk Rabiul Awwal bi nga xam ne ci la Yonent bi gënee jamono. Abraha moom moo nekkoon représentant wu Ashama. Ashama mooy malikul Habasha an Najashi nga xam ne moo yilifoon Éthiopie yépp. Moom nag dafa amoon représentant ca Yaman. Représentant boobu noonu moom la ñuy wax Abraha. Abraha moomu nag mu daal di gis nag arab yi di aj si ci kaaba gi, noonu nag bëgg lu neex Najaasi yu tax na mu daal di tabax ab église bu rëy te rafet foofa ca capitale bu Yaman di Sanaa. Bi mu ko tabaxee nag daal di bind leetar Najaasi yu ca Éthiopie, daal di ne ko tabaxal naa la église boo xam ne nii kenn mës a gis église bu rëyee noonu, waaye kenn mës a gis église bu taaroo noonu. Daal di ne ko nag bala maa am lu ma neex damaa wëlbati arab yi ñiy aj si fii nii, bàyyi seen bërëb yooyu ñuy aj. Noonu nag am benn waaye bu bokk ci Kinaana, giru Kinaana, ku ko dégg. Bi mu ko déggee mu daal di jug nag, daal di dem nag ca Sanaa ca église ba, daal fay tàbbi waxtu guddi, mu daal fay dem wanag. Bi mu fa demee wanag nag, bi ko Abraha gisee daal di mer lool, daal di ne kan moo def lii? Ñi daal di ne ko lii de ab arab moo ko def bu bokk ci Banu Kinaana, koo xam ne ni daal dafa dégg ne dangaa bëgg a wëlbati arab yi ngir ñu ñëw di agsi ci sa église bi. Loolu nag moo ko merloo mu ñëw dem fi wanag. Noonu nag Abraha daal di mer lool, ne nag day dem màbb ji Kaaba ga, daal di dajale 70 000 soldats, te mooy 70,000 soldats, yóbbaale it 13 ñay, 13 ñay. Waaye avant muy dem tamit am na xare boo xam ne def na ko, ba ci yoon tamit am na xare yoo xam ne ni def na ko. Waaye ñoom ñëpp nag Abraha moo leen gañe, ndax avant muy dem ki ñuy wax Zunafr dafa bokkoon ci sangi arab yi nga xam ne ñoo nekk ca Yaman. Bi mu déggee ñu ne Abraha day dem ngir màbb ci Kaaba gi, noonu nag dafa dajale sangi arab yi nga xam ne ñoo nekk ca Yaman, woo leen pour ñu dem xareek Abraha jàmmaarloo ak moom. Noonu bi ñu demee jàmmaarloo ak moom, Abraha daal di leen di gañe, daal di jàpp Zunafr moomu ab prisonnier. Noonu nag mu bëgg koo rey. Noonu Zunafr daal di ne ko yow buur bi, bàyyi ma nga épargner ma bañ maa rey, ndax kat boo ma bàyyee may dund mën naa dem ba di la jariñ, mën naa am dinañ dem ba jëmmi jamono ma jariñ la, kon nag nga bàyyi ma may dund moo gën nga di ma rey. Noonu nag Abraha daal di koy bàyyi bañ koo rey, waaye teewul nag da koo yeewu. Noonu nag la décidé nag daal di génn nag Sanaa Yaman, fas yéene dem nag màbb ji nag Kaaba ga. Ma ngi génn nag dem di ko màbb ji, waaye ba tey xamul fi Kaaba gi féete. Bi nga xam ne génn na, mu dox ba agsi ci suuf suñuy wax Xasxama, ku ñu wax Nufaylu daal koy gaar. Bi mu ko dogaalee ne day xeex ak moom, booba mi nga àndoon ak ñaari giir. Ñaari giir yooyu mooy Shahraan ak Naahis, ak ñeneen ñoo xam dañ koo topp it ci arab yi. Noonu Nufaylu daal di xeex ak Abraha. Bi mu xeex ak moom, Abraha daal di koy gañe, daal di koy jàpp prisonnier moom Nufaylu. Bi nga xamee ne bëgg na koo rey, Nufaylu daal di ne ko yow buur bi, bu ma rey, bàyyi ma ma tegtal la suufus arab yi. Daal di ne ko nag Sama kàttan ci yow mi ngi nii, mooy man ak sama ñaari giir yi nii. Daal ne ko loo wax rek loolu la ñuy def. Daal di continuer nag ànd ak Nufaylu moomu noonu ak ñaari giiram yooyu ak tamit 60 000 soldaaram yooyu noonu, ñi daal di nag dem. Bi ñuy dem noonu, Nufaylu nag daal di koy tegtal yoon wi, yóbbu ko Taayif. Bi Abraha ñëwee ba Taayif, ku ñu wax Mas'ud daal di génn ànd ak ay nit yu bokk ci giiru Saqiif, ñëw ci moom, daal di ne ko: yow buur wi, ñun de say jaam lañ, yow rek la ñuy topp, du ñu wuuteeg yow mukk. Daal di ne ko nag néeg bii nga xam ne fi nga jëm si nag du néeg bi nga xam ne fi nga war a ñëw. Te foofa mi ngi ci jublu Laata, ndax Laata ca Taayif ab xeetu néeg la woon boo xam ne nii comme genre kaaba gi rek la, waaye ñoom dañ ko daan màggalee comme ni nga xam ne noonu la arab yi daan màggalee kaaba gi. Mas'ud nag daal di wax Abraha nag, daal dina ko: fi nga jëm ak fii bokkuñ, dangaa jaawale, yow yaa nga war a dem Màkka ca kaaba ga, te fii nii Taif la. Daal ne ko nag man lañ laa boole koo xam ne ni sax dalay wan yoon wi ba ni ngay àggee Màkka. Noonu nag ñu daal di koy booleeg benn ndaw, mu daal di ànd ci arme bi ngir mu tegtal leen Makkatal Mukarrama. Noonu nag la Abraha continuer ab doxam ba agsi ci bërëb bu ñuy wax Muhammas. Noonu nag mu daal di yebal benn Éthiopien bu ñuy wax Asod ibnu Mafsud, daal di koy jox aw fas, yebal ko Makka. Bi mu ñëwee Makka, mu daal di fay jël ay alal yu bari yoo xam ne nii Quraysh ñoo ko moom, jël fa tamit 200 giléem yoo xam ne nii Abdul Muttalib moo ko moom. Jamono boobu nag Abdul Muttalib moo nekkoon njiitu Quraysh. Bi ko waa dëkk ba yégee, Quraysh ak Kinaana ak Huzayl yittewoo ngir xare ak moom. Bi nga xamee ne nag yëg nañ armée bi nga xam ne moom la indaale, nga xam ne amuñ kàttan ci moom, ñi daal di koy bàyyi. Noonu nag Abraha daal di yebal ku ñuy wax Xunaata alximyari yu ca Makka, daal ne ko nag boo demee nga laajte njiital dëkk ba, buñ la ko wanee nga ne ko buur bi nee na dikkul ngir xare ak yéen, waaye dafa ñëw ngir màbbu si kaaba gi. Li fekk terewoo leen ko kaaba gi, du xare ak yéen. Bu ngeen ko bëggee tere kaaba gi nag, dina xare ak yéen. Bi nga xam ne Xunaata ñëw na nag, mu daal di ñëw laajte njiital Quraysh, ñi tegtal ko Abdul Muttalib. Bi mu ñëwee ci moom, mu daal di ne ko Abraha nee na ñëwul ngir xare ak yéen, waaye dafa ñëw ngir màbbu si kaaba gi. Noonu nag Abdul Muttalib daal di ne ko wallaahi ñun amuñ ci moom kàttan, waaye nag néeg bi moom néegub Yàlla la, néegub Ibrahima la, Yàlla mi ko moom moo koy aaral boppam. Noonu nag Xunaata nag daal di ne ko nañ dem nga ànd ak man ñi dem ca buur ba, ndax tamit wax na ma ne nanga ko indaale moom njiit. Noonu nag la Abdul Muttalib daal di àndeek Xunaata jëm ca Abraha, ànd ak lenn ci ay doomam. Noonu bi nga xamee ne Abdul Muttalib ñëw na ànd ak lenn ci njabootam ba agsi ci Abraha, mu daal di laajte Zu Nafr. Zu Nafr moom nag waxoon naa leen ko ci ginnaaw, moom moo doon xareek Abraha avant muy génn Yaman, ba Abraha gañe ko ba jàpp ko ab prisonnier, ba Zu Nafr ne ko bu ma rey, ndax boo ma bàyyee mu continuer di dund, mën naa am dinaa la jariñ njariñ loo xam ne nii moo gënoon nga di ma rey. Bi nga xamee ne kon Abdul Muttalib ñëw na, mu daal di nag laajte Zu Nafr, ndax Zu Nafr dafa nekkoon xaritam. Bi mu ñëwee ci moom, fekk nag ñi daal di koy tënk ci benn bërëb, ñi yeewu ko fa ndax prisonnier la. Noonu nag mu daal di ne ko Zu Nafr, ndax am nga am koom moo ñu mën a dimbalee? Zu Nafr daal di ne ko koo xam ne dañ koo jàpp muy néggandiku ñu war koo rey suba wala ngoon, xam nga ne kat yoruma dara lu ma la jox. Daal ne ko nag Unays mee ne moom moo jiite ñay, dinaa yónnee ci moom ma wax ak moom ci yow, ci daraja ji nga xam ne moom nga am ca Quraysh ak ñi nga toll ca Quraysh. Dinaa ko wax mu diisoo buur bi tinu la ci moom. Noonu nag Zu Nafr dal di yónnee ca Unays, dal di ne ko kii nii mooy Abdul Muttalib, moom moo jiite Quraysh, ku tabale, ku mën a joxe aw ñam, te moom 200 giléem yi nga xam ne moom la buur bi jële woon ca Quraysh. Sàkkul ko ci buur bi ngir mu delloo ko 200 giléemam yooyu noonu te mu rafetal jëme ci moom. Unays nag daal di wax Abraha, daal di ne ko yow buur bi, kii nii de moom mooy leader bu Quraysh, Abdul Muttalib, mi ngi nii ñëw taxaw ci sa bunt tey di diisoo ak yow, te moom mooy borom jur googu nga xam ne moom la Aswad jàppe woon ca Makkatal Mukarrama, te moom kat ku mën a joxe la, day jox nit ñi waaye di jox sax mala yi ñuy lekk. Kon nag digal ko ngir mu wax ak yow ci aajoom te nga rafetal jëme ci moom. Noonu nag Abraha daal di digal Abdul Muttalib pour mu wax aajoom. Abdul Muttalib nag dafa nekkoon ki nga xam ne moo gën a taaru ci nit ñi ci waa Makka. Bi nga xamee ne Abraha gis na ko, mu daal di koy màggal lool, daal di koy teral ba bëgg sax toog ak moom ci kaw ab lalam. Waaye waa Éthiopie ya fa teewoon dañoo bañ, daal di ne ko doo toog ak moom ci kaw. Noonu nag Abraha daal di wàcc ci suuf, daal di lal ab tàppi, toog ak Abdul Muttalib ci tàppi bi. Mu daal di toog ak moom noonu, daal di wax nag interprète bi te mooy tarjumaan bi, daal di ne ko wax ko lan mooy aajoom. Noonu nag turjumaan bi daal di wax Abdul Muttalib ne ko buur bi nee na lan mooy sa aajo.
Abdul Muttalib nag daal di ne ko li ma fi indi kat moom mooy sama 200 giléem yooyu nga xam ne moom la buur bi rikkee woon ca Màkka, moom laa bëgg mu delloo ma ko. Abraha nag daal di wax turjumaan bi te mooy interprète bi nag ne ko wax ko ne ko moom de bi ma ko gisee daf maa yéemoon sax, waaye bi mu waxee rek dama koo xeeb. Daa ne ko ndax da ngay wax ak man ci giléem yoo xam ne ni dama la koo jëlal, nga bàyyi kër gi nga xam ne kërug sa diine la, nga xam ne damaa ñëw ngir màbb ko, waxoo ak man ci néeg boobu noonu di wax ak man ci alal joo xam ne ni dama la koo jëlal. Abdul Muttalib nag daal di wax Abraha nag daal di ne ko man maay borom giléem yi te néeg bi am na ku ko moom koo xam ne nii moom moo koy aaral boppam. Daal ne ko nag yow ak kooku noonu la. Bi nga xam ne Abraha delloo na ko juróom gi nag, Abdul Muttalib daal di wëlbatiku daal di dem ca Quraysh, daal leen nag yëgal xibaar bi ne leen Abraha mi ngi ñëw ngir màbb si kaaba gi. Mu daal leen di digal nag ngir ñu génn Màkk dem ca kaw montagne ya ngir rek ragal gi ñu ragal armée bariwaayu ko armée Abraha boobu noonee. Abdul Muttalib daal dem nag taxaw ci wetu kaaba ga, taxaw fa ak ab kuréel ci Quraysh di ñaan Yàlla, di sàkku ndimbal ci Yàlla sunu borom ci Abraha ak ay soldaam. Noonu nag mu jàpp nag ci anamu bunt bi naan laa hamma inna al abda yamnau raxlahu famna xilaalak laa yaxlibanna salibuhum wa mixaaluhum gadwan mixaalak in kunta taarikahum wa qiblatuna fa amrun ma badaalak. Nga xam ne foofu Abdul Muttalib mi ngi doon sàkku ndimbal ci Yàlla sunu borom di ko wax ne ñun kat amuñu kàttan ci armée bi, teew nag yaa yor bépp kàttan, kon nag Yàlla na nga ñu dimbale, waaye xibla bi sa xibla la, yaay xool lu ci neex rek nga dogal ko. Bi nga xamee ne Abraha xëy na nag mu daal di waaj nag, daal di waajal ab armeem, waajal tamit ay ñayam. Ñay yi nag bi ci gënoon a mag turam mi ngi tudd Mahmoud. Abraha daal di dogu ngir dem nag fas yéene màbbu kaaba gi, bu ko màbbee daal di wàññeekuwaat dem Yaman. Bi nga xamee ne nag jëmale nañ ñay wi mu jëm Makka, nee nañ Nufaylu dafa ñëw, te Nufaylu moomu noonee mi nga àndoon ci soldat yi nekk ab prisonnier boo xam ne nii Abraha da koo jàpp, te waxoon naa leen ko ci ginnaaw. Moom bi mu déggee ñu ne Abraha day dem màbb ci kaaba gi, dafa dajale sangi arab yi nekkoon ca Yaman, mu ne day dem xeex ak Abraha, ba Abraha gañe ko jàpp ko prisonnier. Nufaylu moomu nag bi nga xamee ne ñay wi jug na taxaw ngir dem, dafa ñëw daal di jàpp ci nopp bi, daal di ne ko yow Mahmoud, dellul fa nga jóge woon, ndax kat yaa ngi ci dëkk boo xam ne nii dëkk bu sell la, yaa ngi ci dëkk boo xam ne dëkkub Yàlla la, yaa ngi jëm ci néeg boo xam ne nii néegub Yàlla sunu borom la. Noonu nag ñeew wi daal di toog. Bi nga xamee ne ñeew wi toog na nag, noonu la Nufaylu génnee nag jóge foofu daal di daw nag dem ca kaw montagne ca waa Quraysh. Ñi nga xam ne ñoom ñooy soldats yi Abraha yi ñëw ci ñeew yi daal di koy dóor ngir bëgg mu jóg. Noonu ñeew yi daal di bañ, ñi daal di jël ab pikk dóor ko ci bopp bi bëgg mu jóg, ñeew yi daal di bañ. Ñu jël aw yet woo xam dafa am cet daal di koy jam ci biir bi ngir bëgg ñeew yi jóg, ñeew yi bañ. Waaye ñeew yi saa yoo xamee ni bëgg nañ koo jëmale Yaman, wala ñu bëgg koo jëmale Sham, wala ñu bëgg koo jëmale ci est bi, côté bu ñu ko bëgg a jëmale rek day nangoo dem ba mu des côté Kaaba gi. Côté Kaaba gi moom saa yu ñu ko fa bëggee jëmale rek day yées, waaye bu ñu ko bëggee jëmale ci beneen côté day jug ne day dem. Bi nga xamee ne ñi ngi forcé ñeew yi noonu ngir bëgg mu avancer jëm ci Kaaba gi, Yàlla yebal nag ay picc ñi bàyyi ko ca géej ga yor ay jàmbaraay, ay xeer yu sew. Picc mu nekk yor ñetti xeer, benn bi ci sàll bi, ñaari ci ñaari tànk yi. Picc yi ñëw attaqué armée bi Abraha bi, di leen sànni ay jàmbaraay te mooy ay xeeri ndaw. Noonu armée bi tàmbali di daw, ku nekk di jaar ci sa yoonu bopp, waaye xeere picc yee yor lu ñuy la ñuy ndaw ndaw rek, kum ci laal ci ñoom rek day faatu. Bi nga xamee ne nag soldat yi Abraha yi tàmbali nañu di daw ngir xeer yooyu nga xam ne moom la picc yi di sànni, Nufaylu nag tàmbali nag di wax ay poésie naan: aynal mafarru wal ilaahu taalibu wal ashramul maxluubu laysal xaalibu. Ana fan ngeen mën a jëm te ki waral lii lépp Yàlla sunu borom la, te Abraha moom xam ne ne moom amul benn kàttan, Yàlla mooy ki am kàttan. Alaa xuyita anna yaa rudayna naimnaakum maal isbaaxi ayna. Yëgal ne Yàlla lay dundal yow Rudayna, ndax kat am nañ xel bu set ci bi ñuy xëyee. Ataana xaabisu minkum ishaan falam yuqdar li xaabisikum la dayna. Yàlla sunu borom kat niital nañu tey, waaye yéen kooku ngeen àndal te mooy Abraha mënul leen dara tey. Rudaynatun law raayta wala tarayhi la daa jambil muhassabi ma raayna. Yow Rudayna, boo gisoon li nga xam ne moom laa gis tey te sax doo ko mas a gis, muy ay jàmbaraay yoo xam ne ni Yàlla da koo yebal jox ko ay picc ñi ñëw di ko sànni arme Abraha bi. Ida la adartani wa xamitte amri walam tasay ala ma faata bayna. Boo ma gàntaloon te nga sant sama mbir mi kat doo jàqi mukk ci li nga xam ne moo ñu faat. Nga xam ne foofu jigéen la doon wax, daat ne nag xamitullaha id absartu tayra Wa xiftu xijaaratan tulqaa alayna. Maa ngi sant Yàlla bi nga xam ne gis naa Yàlla yebal ay njanaaw, te fekk sax maa ngi ragaloon seeni xeer yi nga xam ne moom lañ doon sànni. Wa kullul qawmi yasalu an Nufayl ka anna alayya lil xubushaani dayna. Nit ñëpp dañ ma doon laaj man Nufaylu, mu mel ne dama leen yoreloon bor. Ki nga xam ne moom mooy Abraha nag, bi nga xamee ne kon picc yi ñëw nañ di sànni doj noonu, soldat yi tàmbali di alku, ku nekk di jaar sa yoonu bopp, waaye ku ci aw xeer laal rek da ngay faatu. Ki nga xam ne moom mooy Abraha nag, moom cat baaraam yi dafa tàmbali di neewi, di solu dëtt, nga xam ne bi muy àgg Sanaa sax dafa loof lool ba mel na ab cuuj, waaye dafa mujj it faatu. Moo tax Yàlla sunu Borom di ko juñu ci Alquran, di wax yonente bi naan ko: alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, alam yaj'al kaydahum fii tadlil. Ndax gisoo sa borom ni mu def ak les gens de l'éléphant, te mooy ashaabul fiil? Ndax sunu Borom defut seen pexe moomu ci cànkute? Wa arsala alayhim tayran ababil, mu yebal ci ñoom ay picc yoo xam ne nii ay picc yu bari la. Tarmihim bi hijaaratin min sijjiil, picc yi nag di leen sànni ay jàmbaraay yu dëgër. Fa ja'alahum ka'asfin maakul, nga xam ne niñ doon alkoo dafa mel ne rek ak jur goo xam ne nii day lekk am ñax ni muy def ñax mi. Ki nga xam ne nag moom moo féetoo woon ñay yi ak commandant bi nga xam ne moo jiite woon soldat yi nga xam ne ñoo war ñay yi, ñoom ñaar ñi ñu wax nañ ne fañ mujjee mooy dañoo gumba ba noppi daal di lafañ, ba mujj dañoo nekk Màkka di yelwaan. Ginnaaw bi nga xamee ne épisode boobu noonu jàll na, muy xew-xew Abraha bi, ñi nga xam ne ñoom ñooy arab yi, ñoom ñëpp dañoo wekk Quraysh ba noppi daal di saxal ne kat Quraysh ñoom ñoo gën a màgg ci nit ñi, ñoom kat ñoom ñooy nit Yàlla yi, ndax ñoom Yàlla da leen xeexal, daal leen di fegal jumtukaay yi seeni noonu. Kon ci at moomu nga xam ne moom la ñuy wax amul fiil, mooy atum ñay, at moomu nag ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon gane jamono. Bi nga xamee ne judd na it, soxna Amina dafa dem bégalee ko Abdul Muttalib ne ko am nga ab sët. Noonu Abdul Muttalib nag daal di koy jël, daal di dugg ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir Kaaba gi, daal di sant Yàlla ci sëtam bi nga xam ne moom moo judd. Noonu nag Abdul Muttalib daal di koy jëlal koo xam ne nii moom moo koy nàmpal. Kon ca jamono jooju, ñi nga xam ne ñoom ñooy naar yi, li nekkoon seen aada mooy bu ñu amee doom dañ koy yóbbu ca àll ba, fay kenn mu di ko nàmpal, ndax dañoo gis ne bu demee ci àll ba nàmp foofa dina tax mu mucc ci tawat yi nga xam ne mooy am ci ville bi, waaye itam dina teel a jekku langue arabe, waaye it dina am xel moo xam ne nii xel mu ñor lay doon. Noonu nag Abdul Muttalib daal di koy jëlal ndeyu njaabal bi nga xam ne moom la ñuy wax Xalimatu ibnu Abi Zuayba, mi nga xam ne mi ngi bokkoon ci Banu Saad. Moom nag ay mbokkam ci nàmpale moom yonente bi mooy Abdullahi ibnul Xaaris ak Unaysa bintul Xaaris ak Xusaaba bintul Xaaris. Kon nàmpal gi nga xam ne moom la ko nàmpal nag, dafa am benn histoire bu ci am bu yéeme. Mooy dañoo wax ne benn bis ki nga xam ne moom mooy Xalima dafa génn ànd ak boroom këram ak ay jigéen ñoo xam ne nii ñi ngi bokk ci Bani Saada. Noonu nag ñi ñëw Màkka nag ngir di sàkku si ay nàmpalkat ñoo xam ne dañoo yor ay doom, bëgg ku leen ko nàmpalal. Loolu nag mi ngi nekkoon ci at moo xam ne nii atum bekkoor la, at moo xam ne nii dund gi dafa tar, taw bi taw a wàcc, jur gi yooy, gàncax gi dee. Noonu nag ñu xëy benn bis, ki nga xam ne moom mooy Xalima génn këram ànd ak boroom këram. Boroom këram daal di war gileem gu mage te yooy. Xalima moom it daal di war bajanu mbaam wu weex. Noonu it mu ànd ak yeneen jigéen yoo xam ne ñoom it dañoo war seeni mbaam, ñi jëm nag ca Makkatal Mukarrama ngir sàkku ji ñoo xam ne ni dañoo yor ay doom, bëgg ku leen ko nàmpal. Bi muy dem nag Màkka booba mi ngi yóbbaale woon doomam joo xam ne nii moom moo ko jur. Waaye nag Xalima moom dafa nekkoon koo xam ne nii ay weenam dafa ñàkkoon meew lool, ba doomam sax dawul nàmp lu doy. Nga xam ne bu guddi daan jot nii, daanaka doom ji daan fanaanee jooy ak di ci boole xiif gu tar, nga xam ne daal daawuñ nelaw ci jàmm, boole ceeg naaga gi nga xam ne moom la jëkkëram war ñàkk am soow lool. Léegi nag bi nga xamee ne ñëw nañ Makkatal Mukarrama noonu, fekk mi nga ànd ak yeneen jigéen yoo xam ne ni dañuy sakku ay nàmpalkat. Noonu bi ñëwee nag, ñam àndaloon ñëpp daal di am ay xale yu ñu nàmpal ba mu des Xalima, ndax kat ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy nuris yi te mooy ndey njaabal yi, daawuñ bëgg di nàmpal xale boo xam ne nii jirim la, maanaam xale boo xam ne nii baayam dafa faatu, ndax buñ dañ daan bëgg di nàmpal xale boo xam ne nii baayam day dund, ndax dañ daan yaakaar njëkk ci ki nga xam ne moom mooy baayam, ndax jàpp nañ ne bu fi baayam nekkee daal xëy na dina fay lu baax, xëy na léeg-léegi sax dina la fay ba dolli la. Loolu moo waraloon daawuñ bëgg di nàmpal ab jirim. Noonu nag bi nga xamee ne nag ñi mu àndaloon ñoom ñëpp am nañ kuñ nàmpal ba mu des moom, noonu nag daal di wax borom këram, daal di ne ko: Man daal ñëw naa ba fii te amu ko ma nàmpal, bëgg a delluwaat ak loxoy kese, loolu dina metti lool. Daal di ne ko daal man daal bay boobu ma jël rek xale boobu noonu, jirim boobu noonu, nàmpal ko, ndax xëy na Yàlla dina ma ci defal barke. Noonu nag boroom këram daal dina ko waaw, loolu de mën nga koo def moom, xëy na Yàlla dina ci def barke. Noonu nag Xalima daal di dem daal di jël yonente bi. Waaye bi nga xamee ni jël na ko ba yóbbu ko ca raxlaam bi ba fob ko noonu rek, dafa yëg wenam yi ni mu baree soow moom Xalima. Doomam ji nga xam ne moom la indaale woon daal di nàmp ba màndi, te doomam ji dawul nàmp ndax Xalima amul woon soow. Noonu yonente bi Muhammad tamit daal di nàmp ba màndi. Ñoom ñaar ñëpp ñi daal di mujj daal di nelaw nelaw gu dal. Boroom këram tamit noonu bi nga xamee ne génn na moom it ba ñëw ci gileemam googu nga xam ne gileem gu mage la woon, ñàkk am soow, dafa agsi ci gileem gi rek, gileem gi batt yi fees dell soow, mu daal ci ratt daal ci naan moom ak soxnaam Xalima. Nga xam ne kon dañoo jël Muhammad rek tàmbalee gis ay kimtaan. Bi nga xamee nelaw nañ ba xëy suba, boroom këram di wax Xalima nag daal ni ko yow Xalima de wallaahi barke dugg na la ci xale bii. Xalima daal di ne ko waaw, loolu du moom yaakaar naa ko loolu de. Noonu nag ñu xëy suba nag daal di continuer nag seetub dox. Bi ñu xëyee noonu nag Xalima daal di war nag wajanu mbaamam wu weex woowu noonu. Fekk na mi nga àndaale jigéen ñi nga xam ne ñoom la àndaloon bi muy ñëw. Bi nga xamee ni ñi ngi dem noonu, mbaamum Xalima mi daal di mel na daal dafa nekk maneen mbaam mu bokkut ak mbaamum démb ma, ndax dañoo gis gaawaay gi mu gaaw ak kattan gi nga xamee ne am na ko. Ba sax jigéen ñi mu àndaloon di ko wax naan ko yow Xalima ay gore, ndax lii mooy sa mbaam mi nga xam ne moom nga waroon démb? Mu ne ko waaw, moom la de. Noonu nag jigéen ñi naan ko sa mbaam mi de mbir mi ngi ci, sa mbaam mi moom mbir mi ngi ci, nii mu gaawee nii, naan ko dawalal ndànk yaa ñuy raw. Bi nga xamee ne Xalima nag dellusi na nag ci Banu Saad, fekk ne nag ba tey suuf su Banu Saad mi ngi bekkoor lool comme d'habitude, jur yi tamit daal di yooyu lool. Waaye Xalima bi mu agsee ci dëkk bi rek dafa gis juróom gi ci boppam daal di regg, daal di suur, bari am soow lool, ba mu tàmbali sax di ci rat. Ba ñi nga xam ne ñoo waa dëkk ba sax biñ gisee loolu, loolu da leen a jaaxal lool, daal di ne waaw, Xalima mi juróom gi naka la mën a suuree nii bari am soow, te ñun suñu jur gi suurut ak jamono ju bekkoor ji nga xam ne moom lañ nekk. Ñu tàmbali nag di wax seen sàmmkat yi naan baye boo de sàmmkat Xalima bi buy demati di sàmm ji, ngeen topp ko, ngeen dem fa muy sàmmee, ngeen sàmmee foofa. Te fekk na xamuñ ne jurug Xalima gi, soow mi nga xam ne moom la am ak regg gi nga xam ne moom lañu regg, kiimtaan la boo xam ne Yàlla moo ko def ngir Xalima xale bi nga xam ne moom lay nàmpal te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon noonu la Muhammad saxee ci Xalima di nàmp fa moom ba am fa 2 at. Bi mu amee 2 at noonu nag ba tàmbalee dëgër noonu nag mu décidé nag da koy delloosiwaat ci yaayam Amina bintu Wahb ca Makkatal Mukarrama. Waaye nag teewul nag dafa bëgg lool Muhammad des ci moom. Looloo waral sax bi mu ñëwee ba Màkka mu wax ko yaayam daal dina ko boo ko bàyyi woon ma téye ko de moo gën, ma yóbbuwaat ko ca Banu Saad téye ko moo gën, ndaxte damay ragal moo ko bàyyee Màkka tawat yi nekk ci Màkka di ko wàlli. Amina daal ci d'accord ak moom, daal dina ko kon mën nga koo delloowaat. Noonu nag bi mu ko delloowaatee mu amaat fa ay weer. Am benn bis Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekk na xale la woon, daal di génn ànd ak mbokkum nàmpaale moom nekk ci ginnaaw kër gi doon sàmm. Xale bi nga xam ne moo doon ànd ak yonent bi noonu daal di gis nag ñaari waay yoo xam ne dañoo sol lu weex ñëw daal di daaneel yonent bi, daal di xar dënd bi ak biir bi. Ñaari waay yooyu nag ay malaaka lañ. Kon loolu moom mooy histoire xaru dënd bi. Wax nañu bi ñëwee dañoo xar biir bi, xar dënd bi, daal di raxas biir ba mu set, dënd bi it ñi daal di koy xar, daal di génn xol bi, raxas ko ci tast boo xam ne nii ndox mu sedd moo ci nekk. Biñ ko raxasee it génnewaale nañ lu ñuul ci xol bi. Noonu lañ raxasee xol bi ba mu set wicc, daal di koy dugalaat. Nga xam ne kon xaru dënd bi mi nga xawee foofu noonu ca Banu Saad. Bi nga xamee ne loolu am na, mbokkum nàmpaale moomu daal di daw nag, daal di ñëw ci kër gi, daal di koy wax yaayam, daal di ne ko sama mbokk Muhammad dey am na ñaar ñoo xam dañu ñëw daaneel ko, daal di xar biir bi. Léegi daal ci xaw a jaaxle lool, daal di ànd ak borom këram dem ci ginnaaw xool ko. Bi mu demee fekk yonent bi Muhammad mu taxaw, kanam gi soppiku lool. Loolu nag mu am ci tiitaange. Borom këram nag daal di ne ko man daal li ma gis mooy boo xëyee suba ñi dem ñi delloo ko Màkkatal Mukarrama, ndax buñ ko fi bàyyee daal wóorut, musiba mën na koo dal. Buñ xëyee suba Xalima daal di ànd ak borom këram, ñi daal di yóbbu Muhammad nag ca Makkatal Mukarrama ca Amina pour delloo ko ko. Noonu nag Amina daal di ne ko lan moo tax nga bëgg a delloo si Muhammad ak ni nga xëree woon ci bàyyi ko mu des si yow, nga jékki-jékki rek indiwaat ko nii ci lu yàggul nga indiwaat ko. Noonu nag daal ne ko man daal daa am xew-xew yu may ragal ci moom rek moo tax ma delloo sil la ko comme ni nga ko bëggee woon. Noonu nag Amina daal ne ko non, wax ma dëgg-dëgg li am rek, Wax ma dëgg-dëgg li am. Daal dina ko: ndax dangaa ragal ci moom seytaane? Xalima daal dina ko: waawoo, damay ragal ci moom seytaane. Amina daal dina ko: wallaahi, seytaane amul ci moom aw yoon, seytaane mënul ko dara. Daal dina ko: dama laa bëgg a wax benn mbir, ma xibaar la benn mbir. Xalima ne ko: waaw. Amina nag daal dina ko: Muhammad mii de di sama doom, bi nga xamee ne ëmb naa ko, boobu dafa am leer goo xam ne nii dafa génn ci man, ba leer gi dafa leeral wàlli Màkk yi, ba leeral sax Sham, nga xam ne kon leer gu yaatu la. Kon daal dina ko nag: bi ma ko ëmbee sax yëgu ma woon sax ab ëmb, ndax rek ëmb gi woyof gi mu woyofoon ci man. Daal dina ko: bi nga xamee ne maa ngi koy jur tamit, jur bu yomb laa ko jur, nga xam ne bi muy génn dafa samp ay loxoom ci suuf, dal di yëkkati boppam ci asamaan. Dal dina ko nag: am naa ci lu ma leer naññ ne li ngay ragal ci moom doo ko ci am. Daal dina ko nag: mën nga ko delloowaat ca Banu Saad, nga continuer yor ko foofu noonu. Am nañu ne nag bi nga xamee ne indi na ko ci Amina, booba Amina du ko mujj dal di téye. Waaye wax nañ ne bi nga xamee ne Xalima mi ngi indi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi mu ñëwee ba Màkka, yonent bi daf koo réer ci nit ñi, mu di ko wër. Bi mu ko wëree ba sonn nag gisu ko, nee nañ mu dal di ñëw ci Abdul Muttalib, daal dina ko: Muhammad de, bii ci guddi dama ko doon indi, bi mu ñëwee ba ci kaw Màkka noonu rek mu daal di may réer, waaye xawma fan la nekk. Abdul Muttalib nag daal di dem ci Kaaba ga di ñaan Yàlla ngir mu delloo si Muhammad. Waaye nee nañ Waraqatu ibnu Nawfal moom moo ko gis ak beneen waaye bu bokk ci Quraysh, ñu daal di koy indil nag Abdul Muttalib, daal di ne ko: sa doom ji de ñu ngi ko fekk ci kaw Màkka. Abdul Muttalib nag daal di koy jël, daal di koy tingoom, di wër ak moom ci Kaaba gi, di ko musul ci seytaane ak di ko ñaanal Yàlla. Noonu nag mu daal di koy yónnee ca Amina. Am na ñu ne tamit bokk na ci li tax Halima indi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, benn bis boo xam ne nii ab kuréel ci waa Éthiopie dañ koo gis mu ànd ak yonent bi, boobu fekk na mu fer. Biñ ko gisee mu yor ko noonu, ñu daal di ko koy laaj, daal dina ko: ma xool xale bi nga yor. Bi mu leen ko joxee, ñu daal dina ko: xale bii de wallaahi dinañ ko jël yóbbu ko ca suñu buur ba ca Éthiopie, ndax ki xale la boo xam ne nii am na mbir mu ànd ak moom, te ñun mbiram ñun ñoo ko xam. Waaye nee nañ nag Halima dafa fexe ba rëcc ak ñoom, daal di indiwaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca Makkatal Mukarrama, ca Amina delloosi ko, ginnaaw bi nga xamee ne gis na gaar-gaar yooyu daal nga xam ne am na ci tiitaange. Kon mu mel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ak juddam rek Yàlla sunu borom da cee wane ay kiimtaan yoo xam ne day wane ne kii kat moo nar a nekk sangu jamono. Nga xam ne kon bi nga xamee ne gane na jamono, dañoo wax ne wàlli Màkk yépp dafa leer naññ, nga xam ne lumière bi dafa dem sax ba Sham. Ba tey bokk na ci kiimtaane ak juddoom mooy mbirum jinne yi nga xam ne dañu daan dem ci asamaan di sàcc di déglu ci ay xibaar, te mooy asamaan su njëkk si di Baytul Izza. Wax nañ ne bi nga xamee yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane na jamono, jinne yi dañoo dem ci asamaan bëgg a déglu ci ay xibaar rek, noonu la ay juum nag daal di leen di dàq. Nga dégg Yàlla sunu borom di ko leeral ci Alquran bi jinne yi di nettali naan: wa inna lamasna samaa fa wajadnaha muliat xarasan shadidan wa shuhuba. Jinne yi ci bopp ñoom ñooy nettali, nee nañ dañoo dem ci asamaan si ngir bëgg dem sàcc ji diglu ay xibaar ngir jox ko njabarkat yi ak ngisaanekat yi, ñu feesal kooku ay garde ak ay juum. Nga xam ne léegi rek saa yu ñu demee diglu ji ay xibaar rek ay juum da leen di dàq. Te loolu li ko waral moom mooy juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba sax jinne yi dañoo mujj décidé ne dañuy dajaloo nag faat ko, ndax loolee nga xam ne yonent bi moom la leen xañ. Bi nga xamee ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba am 6 at, ci la nag yaayam Amina génn àdduna rahimahullahu taala. Nga xam ne boobu Amina dafa demoon ca Madinatul Munawwara doon siyaare ji ay nijaayam yi nga xam ne ñi nga bokk ci Bani Adi. Booba mi nga àndoon ak doomam Muhammad ak Abdul Muttalib ak mbindaanam mi ñuy wax Ummu Ayman. Biñ demee foofa ca Yasrib am nañ fa un mois. Après un mois nag ñu décidé nag ngir ñibbi si Makkatal Mukarrama. Noonu nag bi ñuy dëpp di ñibbi nag, tawat daal di koy dab ci yoon wi. Bi ñu agsee ci bërëb bu ñuy wax Abwa, mu daal di faatu moom Amina. Ñi denc ko kon foofa ci Abwa moom Amina rahimahullahu taala wa radiya anha. Bi nga xamee ne yaayam génn na àdduna di Amina, ki nga xam ne mooy maamu Abdul Muttalib jël ko nag ngir di ko yar. Abdul Muttalib fonkoon ko lool, amoon ci moom ñeewante goo xam ne nii mësuñoo gis ñeewante gu mel noonu. Nga xam ne Abdul Muttalib léeg-léeg dañ ko daan tegal ab lal ci keru kaaba gi, bu ko defee ñi nga xam ñoom ñooy ay doomam nekk ca lal ba di fa fo. Waaye buñ gisee seen baay di ñëw rek dañuy gaaw wàcc lal bi ngir may ko mu toog. Waaye ki nga xam ne mooy Muhammad bu ñëwee moom Abdul Muttalib da koy teg ci kaw lal bi di wax naan: wallaahi xale bi dafa am mbir mu nekk ci moom. Nga xam ne dafa amoon ñeewante goo xam ne nii ci moom moo raw ñeewante gi amoon ci ay doomam. Waaye biñ ci xamee ne teg nañ ci 2 at, fekk na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga am 8 ans, ci la nag Abdul Muttalib génn àdduna. Bi mu génnee àdduna nag, daal di ko yóbbu ci bàyyi taxam bi nga xam ne moom mooy Abu Talib. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ne mi ngi ci Abu Talib, ci la nit ñi tàmbali di annoncé nekk gim nar a nekk ab yonante. Moo tax wax nañ ne am na benn bis boo xam ne nii Dafa am benn waay boo xam ne ni am gisaanikat la, ab voyant la, mu bokk ci Banu Lahab. Nee nañ nag da daan ñëw Makkatal Mukarrama, waaye bu fa daan ñëw ay nit ci Quraysh dañ fa daan ñëw di indaale seeni xale, di sàkku ci moom ñi seetal leen seen diggante ak seeni doom. Nee nañ nag bi nga xamee ne Abu Taalib yëg na loolu, mu dal di fay dem, te fekk na Abu Taalib sax mi ngi àndoon ak benn ñëgg war a dem Sham commerce ji. Fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Muhammad mi nga amoon 7 at toppaale ko. Noonu Abu Taalib daal di yóbbaale Muhammad ca ngisaanikat boobu noonu. Bi mu demee nag fekk ngisaanikat bi mel ne daal am na jeneen yitte jum nekk. Gis na Yonent bi ba Muhammad yéem ko lool, waaye am na jenn yitte ju ko soxlaal. Bi nga xamee noppi na ci yitteem jooju noonu nag, mu daal di wax Abu Taalib daal ni ko xale bi ma indiloon léegi indilaatal ma ba ma xool. Bi nga xamee Abu Taalib gis na ngisaanikat bi ni mu xëree ci Muhammad ba jël ko, Abu Taalib nag fekk da ko doon nëbbu, mu daal di ne ko delloo leen ma sama doom, delloo leen ma ko. Daal di ne wallaahi kii dafa am mbir mu nekk ci moom, daal daa am mbir mu mu àndal, delloo leen ma ko rek. Noonu nag ngisaanikat bi daal di koy delloo Muhammad, noonu mu daal di koy jël daal di génn nag, daal di continuer ab doxam. Nga xam ne kon booba mi ngi jëmoon foofa ca Sham, waaye bi muy dem Sham bay dëpp it am na beneen xew-xew boo xam ne nii amaat na ci ba tey rek ci annonce nubuwaam. Bi nga xamee ne Abu Talib ko mi ngi ànd ak ñëgg bi àndaale ak Muhammad, biñ demee ba Sham def seen commerce mi dëpp nag, ñi jaar ci bërëb bu ñu wax Busra. Foofa ca Busra nag am benn labbe bu fa nekk boo xam ne dafa beru ci bërëb di fa jaamu Yàlla, ñu koy wax Bahira. Bahira nag dafa nekkoon koo xam ne ni dafa amoon xam-xam yi nga xam ne xam-xami nasaraan yi la, nga xam ne dafa nekkoon xam-xam boo xam ne dañ ko daan dondante, te xam-xam boobu boo ko xamee lu baree bari ci yu ñëw ko da nga koy xam, nga xam ne Yàlla daal dalay defal kashf. Nee nañ nag ba nga xamee ne ñëgg mi jóge nañ Sham ba jaar Busra, noonu ki nga xam ne moom mooy Bahira gis Muhammad muy dox ci biir nit ñi, mu gis niir wi di ko keral, mu xam ne nag xale bee am na mbir mu ànd ak moom. Noonu bi nga xamee ne ñëgguma Abu Taalib mi wàcc nañ ci bërëb bu jegee làbbe boobu noonu, làbbe bi nag bi leen gisee mu daal leen di defaral ñam bu bari, daal ne leen nag ñëw leen ngeen xéewlu, daal ne leen nag bu kenn des, mag ak goneek jaam ak gor ak ñëpp nañ ñëw xéewlu. Noonu nag ñëgg mi ne daal dina ko yow fii daan nañu fi romb lu baree bari te daawoo ñu defal teraanga yi. Mu daal ne leen comme que yéen ay gan ngeen, faaw ma defal leen teraanga. Waaye nee nañ Bahira li waral mu defal leen teraanga rek mooy yittewoo gi mu yittewoo woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbiram ngir def ay setantal ci moom ak am ay laaj yu mu ko laaj. Noonu nag ba nga xamee ne ñëw nañ, mu daal ne leen bu kenn des de, ñëpp ñëw nañ. Ñu daal ne ko waaw, ñëpp ñëw nañ de, kenn desut ci ñun ku dul rek benn xale, te xale boobu kat ay atam dafa néew moo tax ñu bàyyi ko fa. Noonu nag mu daal ne leen déedéet, bu leen def loolu, woo leen ko mu ñëw lekk. Benn waaye bokk ci Quraysh daal ne giñ naa ko ci Laata ak Uzza ne nekku ne dañoo soxor moo tax ñu bàyyi ko fa. Am kenn ci Quraysh ku jug daal di dem daal di koy indi. Bi ko Bahira gisee mu tàmbali na di ko xool, di ko envisager, di ko xool, di ko xool, di xool yaramam bi, mu mel ne daal daa am lu nekk ci yaram bi lu muy gëstu. Bi nga xamee ne lekk nañ ba noppi nag, Bahira daal di wax Muhammad, daal di ne ko maa ngi leen laaj ci àq Laata ak Uzza, lii ma lay laaj nga xibaar ma ci. Li waral mu ñaan ko ci Laata ak Uzza mooy dafa dégg waa Quraysh rek di giñ ci Laata ak Uzza, looloo tax mu jàpp ne ngëm-ngëm boobu la Muhammad amee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ne ko déedéet, bul ma ñaan dara ci Laata ak Uzza, ñaar ñooñu rek laa bañ. Làbbe bi daal di ne ko kon léegi maa ngi lay ñaan ci Yàlla nga tontu ma li ma lay laaj. Noonu nag Yonent bi daal di ne ko mën ngaa laaj. Noonu Bahira laaj ko ci mbirum nelawam, laaj ko ci aw meloom ak ay mbiram ak comportement am ak yooyu yëpp. Noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy xibaar. Bi mu ko xibaaree nag, Bahira daal di yéreem xool ginnaawam, mu gis nag tampon bi wane ne kii kat ab yonent la nar a doon, Yàlla nar na ko révélé. Mu gis tampon mi nekk ci ginnaaw ci côté mbagg yi noonu. Noonu nag bi mu noppee ci Muhammad, mu daal di ñëw nag ci Abu Talib, daal di ne ko xale bii lu mu doon ci yow? Abu Talib daal di ne ko sama doom la. Bahira daal di ne ko déedéet, kii kay du sa doom, kii baayam yellul ci moom muy dund, kii kay baayam dundut. Nga xam ne ba tey dalay xamal ne rek Bahira moom ku am xam-xamu xëy la, ku am kashf la. Mën ne ko kii de baayam yellut ci moom muy dund. Daal di ne ko wax ma rek, wax ma. Abu Talib daal di ne ko sama doomi mbokk la. Mu daal di ne ko ana baayam?
Mu ne ko baayam da dafa faatu, te bi muy faatu sax boobu yaayam daf koo ëmb. Baxiira daal ni ko wax nga dëgg. Noonu nag Baxiira nag daal di wax Abu Taalib, daal di ne ko gaawal nga delloo ko ci ab dëkkam te nga wattandiku ci moom yahudi, ndax buñ ko gisee kat te ñu xam li ma xam, dinañ ko sàkkal pexe, dinañ ko gàll musiba, ndax kii kat mbir mu rëy mi ngi ci moom, ab yonente la nar a doon. Daal ne ko sax bi ngeen tollee ci bërëbu sàngam, bépp doj wu fa nekk ak garab sujootal na ko, te doj ak garab daawul sujootal kudut koo xam ne nii ab yonente la nar a doon. Kon nag gaawal nga delloo ko. Ci la Abu Taalib gaaw dem jiitu ji delloo ji Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca Makkatal Mukarram.